Est-ce que xam nga lan mooy wàccu lekkaat ko? Bu fekkee xamoo ko, ñëw ma wax la ko ci vidéo bi. Avant loolu, maa ngi lay ñaan tiyaaba ji na nga fexe bu mu yem ci yow kese, maanaam nga partagé ko ba keneen mën cee jëriñ. Seydina Ousmane nga daal ma jaaxal. Lan la? Li ma jaaxal mooy nit naka la mën a waxee loo xam ne du ko def, maanaam lu ci mel ni maanaam fen, nan la ko nit mën a defee? Ah, ñàkk jom rek, ñàkk jom képp. Ab jullit dëgg, sëñ bi, war nay fexe ba lépp loo xam ne wax na ko mu def ko, ndax Yàlla suñu Boroom mu ngi wax ci benn aaya naan: yaa ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la tafaaluun. Ndax yéen jullit ñi, yéen way gëm yi, da ngeen wax loo xam ne doo leen ko def. Aaya boobu, aaya bu jara moytu la. Ah, yéeme na de. Fen nag bi ma ci gën a sib mooy mag muy fen. Subhanallah. Boobu kee ci gën a yées wax lu dëgg, surtout nga nekk mag. Subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal.